Happy.
Happy. Happy mooy kontaan, sawar. Boo ne "I am happy" mooy dama kontaan.
Sad.
Sad mooy am lu la naqari wala mer. I am sad, ok, dama am lu ma métti.
Good.
Good. Good. Good mooy lu baax, comme nga ne "I am good" wala nga ne "That's good", loolu baax na.
Bad.
Contraire bi mooy bad. Bad. Bad mooy lu baaxul. Boo ne "That's not good, that's bad", loolu baaxul, loolu dafa bon.
Easy.
Easy. Easy mooy lu yomb. Boo ne "That's very easy to do", waaw, loolu yomb naa def de. That's very easy, lu yomb la.
Difficult.
Contraire bi mooy difficult. Difficult. Oh, I cannot pass the exam, it was very difficult. Mënuma pass examen bi, dafa métti.
Same.
Same. Same mooy benn lañu, comme même. Ma ne "We are the same" mooy ñun benn lañu.
Different.
Different. Different mooy loo xam ne dafa wuute. Bu ma ne "We are not different" mooy ñun wuute wuñu.
Right.
Right. Right mooy dëgg. Bu ma ne "You are right" mooy wax nga dëgg. That's right, loolu dëgg la.
Wrong.
Contraire bi mooy wrong. Wrong, W bi duñ ko liir, mooy lu nekkul dëgg. Boo ne "That's wrong answer" mooy tontu bu jubul.
Right.
Même right mooy ñëwaat. Right. Right bi li muy tekki fii mooy ndeyjoor. Right.
Left.
Look on your right. Contraire bi mooy left. Left mooy càmmoñ wala quitter, bu fekkee ne verbe mu ngi bàyyi ko ci verbe to leave.
Fast.
Fast. Fast mooy lu gaaw.
Slow.
Slow. Slow mooy ndànk ndànk, maanaam lu yéex.
Early.
Early. Early mooy lu teel. Bu mu ne "I wake up early" mooy dama teel a yeewu. Come early, teel la ñëw.
Later.
Later. Later mooy contraire bi, mooy lu tardé. Boo ne "I am later today" wala "I am late" wala "See you later" mooy ci kanam.
Short.
Short. Short mooy lu gàtt, ok. Boo ne I see a short man mooy gis naa góor gu gàtt.
Tall.
Contraire bi mooy tall. Tall mooy lu njool, mooy lu gudd, ok. I see a tall girl, gis naa gel bu njool.
Nice.
Nice. Nice mooy lu rafet. Bu ma ne "That's very nice", loolu rafet na de. I see a nice person, gis naa waa ju baax.
Ugly.
Ugly. Ugly mooy contraire bi, mooy lu ñaaw. He is an ugly person, moom ku ñaaw la.
Clean.
Clean. Clean mooy lu set. Bu mu ne "Clean your room" mooy nga bale sa néeg wala nga setal sa néeg.
Dirty.
Dirty. Dirty. Dirty mooy lu tilim. Bu ma ne "Your room is dirty" mooy sa néeg dafa tilim.
New.
New. New mooy lu bees. Bu fekkee dañ ci dolli s nag muy news, mooy journal. Nga bàyyi ci xel bu baax, mooy lu bees, comme I have a new phone.
Old.
Old. Old mooy lu mag.
Ok, boo ne my older brother mooy sa frère bu mag, ok.
Up.
Up. Up mooy ci kaw. Get up, jógal, maanaam yaa ngi togg ñu ne la get up.
Down.
Down. Down mooy ci suuf. Bu ma ne sit down mooy toogal. Slow down, ndànk ndànk.
Rich.
Rich. Rich mooy rich, ku am alal. I see rich man, gis naa waaju am alal.
Poor.
Contraire bi mooy poor. Poor mooy ku ñàkk. I am not a poor man, man nekkuma góor gu ñàkk de. I am a rich man.
Black.
Black. Black mooy lu ñuul. Bu ma ne I'm a black man mooy man nit ku ñuul la. So proud to be black.
White.
White. White mooy lu weex. White mooy lu weex, ok.
Smile.
Smile. Smile. Smile mooy muuñ. Bu ma ne smile mooy muuñal.
Embarrassed.
Embarrassed. Embarrassed. Embarrassed mooy contraire u muuñ, mooy ñëg, dégg nga, am lu la métti tamit.
Fat.
Fat. Fat. Fat mooy rëy goo xam ne rëy pëppax la, maanaam ku yaram wi rëy mooy fat.
Thin.
Thin. Thin mooy lu sew. Thin. Thin, sew.
Strong.
Strong. Strong. Strong mooy ku dëgër, lu dëgër. Strong. Strong boy.
Weak.
Contraire bi mooy weak. Weak mooy ku faible wala lu faible.
Half.
Half. Half mooy genn wàll. Bu ma ne half a bread mooy kamp, maanaam benn wàll mburu. Half.
Full.
L bi nag duñ ko liir. Full. Full mooy lu mat wala mooy lu fees. Ok, full. Full.